Day wax waxtu ya nga xamee ni araamal nañ ca naafila. Ba njëkk a tudd mooy bu jant bi tàmbalee fenk te lépp génnagut, diggante boobu naafila day àgg ci araam. Ba tey bu jant bi tàmbalee so te lépp duggagut, ba tey naafila day àgg ci araam. Bu ilimaan dee xutba ci jumaa ji tamit ci yoonu Maalik, dañuy wax ne ñoom déglu xutba ba farata la, lu war la, kon nag kenn du ko sañ a bàyyi di naafila. Loolu day masala moo xam ne daa bari ay wax lool ak i wuute. Koo gis mu def lu wuuteeg li nga jàng fii te nga jàpp ne am na xam ba am na gëstu, bàyyi ko ca noonu, boo ko wax dara. Bu dee nag koo xam ne dafa jàpp ci wér ci yoonu Maalik ni ko sëñ bi diglee te nga jàpp ne ñàkk xam moo tax, kon nga leeral ko loolu. Ba tey su waxtu wa xatee te jullee goo, maanaam waxtu wa daa xat ba nga xamee ne daal boo fa dee naafila waxtu dana jeex te doo julli sax ca farata ja benn rakka. Bu waxtu wa xatee noonu dana araam ci yow nga naafila, da ngaa war a taxaw temm julli farata ga bala mu laa raw. Ba tey bu waxtu wa xasee jàll te julli woo, nga xam ne kon ame nga borub julli. Ku ame borub julli dañ koy aaye naafila, lu nara naafila na ko faye bor yi julli mu amee. Ku amee bor du sañ a naafila. Lu may nag safaak wetar ak julli sunna yi ni ki koriteeg tabaskeeg mbaaw ak julli mu yooyu moom du tee mu du leen def, waaye geneen naafila bu mu nar a def rek na ko bàyyi te jublu ci fay bor ya mu amee. Day wax foofu waxtuy sibe naafila. Waxtuy sibe naafila boo ci tàmbalee naafila daañu sopp nga dagg ko, mooy gën nga àggale ko. Waxtuy araamale naafila nag moom bu ko tàmbalee day war nga dagg ko. Gannaaw bu fajar fenkee sib nañu gépp jullit naafila ba mu des ñaari rakkay fajar. Ñaari rakkay fajar moom loolu mooy waxtoom, waaye nag moom dong lañ nangu. Boo julli woon ñaari rakkay fajar ci sa néeg ñëw jàkka ji te jàkka ji taxawalaguñ, da ngay toog rek ba ñu taxawal nga ànd ci, waaye doo julli néew jàkka, doo julli geneen naafila. Sib googu nag mooy yooyu ba jant bi tàmbalee fenk. Bu jant bi tàmbalee fenk nañ ko waxe woon, naafila day àgg ci araam booba lépp jant bi génn. Bu lépp jant bi génnee ñu dellu siba ci naafila booba mu yëkkatiku lu tolloog 3 meetar ci sa xoolu bët. Bu yëkkatikoo 3 meetar ci sa xoolu bët nag moom naafila daal di dagan, siba tuñ ko. Ba tey boo xasee sëlmal takkusaan rek ñu sib naafila booba jant bi tàmbalee so. Bu jant bi tàmbalee so te lépp duggagut, naafila àgg ci araam booba lépp di dugg ca biir. Bu lépp duggee xam ne kon sono ba àggal, bu dee ci yoonu Maalik du ñu naafila te julli wu ñu timis. Am na ñu def nag bu ñu noddee timis bala ñoo taxawal timis ñu gaaw julli fa ñaari rakka. Jàppal ne julleek néew moom fardu kifaaya la, maanaam farata la boo xam ne bu ca ñenn ña taxawee ñëpp seen jaan wàcc na, bu ko ñëpp seetaanee ñëpp bokk am bàkkaar. Waaye nag bu dee ci waxtu wañ cay sibe ku ko def ak araamal ga dañ koy yemaleeg naafila. Waxtu wuñ araamale naafila araamal ca julleeg néew, waxtu wuñ sibe naafila ba tey sib ca ku ca julli julleeg néew. Lu may nag néew ba dafa dem ba nar a soppiku, buñ gaawul waajal ko jébbal ko boroomam mu soppiku, yooyu jamono kon amatul wenn waxtu, waxtu yëpp dañuy daldi gaaw rek waajal ko jullee ko jébbal ko boroomam. Te it buñ sëlmalee takkusaan daañu nangu ku jullee ab néew li feek muxtaarum takkusaan di jeex, mooy li feek takkusaan yi suuf jotagut ba ker yi jàppaloo. Bu ñu sëlmalee suba itam li feek muxtaaru suba di jeex daañu nangu ku jullee ab néew. Kon nag ni ñu baaxoo waajal ab néew ci gannaaw takkusaan la ci gën mooy ñu gaaw a waaj daal di koy gaaw jullee balaa muxtaarum takkusaan a jeex, te balaa waxtu sib ga dikk.
Ba tey bu dee jumaa ja ku ñëwoon toog bàyyi na bay noddu mu door a jóg di naafila, bu dee ku ñu roy ci moom lu mu def ñu defe ne aw defin la, def na lu ñu sib. De bu dee koo xam ne du ku ñu roy ci moom moom loolu mën na ko. Bi ngay nodd nag ngay door a agsi mbaa fekkoon nga nekk ci naafila ñëwal ca naafila ga. Li wax kay mooy koo xam ne daa toogoon bàyyi rek bay noddu mu door a jóg taxawal di naafila, mel nodd ga la doon xaar. Loolu dañu bañ ka xamul bu ko gisee daal jàpp ne loolu mu def daa am fu mu ko teg. Ba tey buñ sëlmalee julli jumaa ga taamuñu noonee mu tooge woon, jotuta tasab, jotuta ñaan, jotuta jóg dem dikk, xanaa daal di taxawal naafila fa saasay saasa. Dañoo bëgg bu ñu sëlmalee julli jumaa ga mu bañ caa sësale naafila fa saasa, na tasab tasab ñu def mbaa mu ñaan mbaa mu jóg dem dikkaat doora naafila. Li alxuraan ne fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtaxu min fadlillah, yàgg na noo leeral ne jubluwuta aaye naafila ci gannaaw bañ sëlmalee jumaa ja. Gannaaw bi sëlmalee jumaa ji bu ilimaan génnee mbaa mu toog fa loo xam ne génn xaj na fa rek te yow tasab nga ba àggal mbaa jóg nga dox dikkaat, mën ngaa daal di naafila boo bëggee naafila. Alxuraan day wane rek ne am ngeen sañ-sañu jóg nag wuti wërsëg ndegam julli gi noppi na, waaye jubluwul ne aaye naa leen ngeen toogaat di naafila. Ilimaan nag moom la ci gën mooy bu dee ca julli jumaa ga du naafila foofa jumaa ja, day bàyyi ba ñibbi doora naafila. Bu jant bi yëkkatikoo ba àgg ci digg asamaan nga xam ne noonu mu yëkkatikoo mënu faa ëpp, wàcc kay lay def, fa la mën a yem ci yëkkatiku waxtu woowee ci yoonu Maalik si buñu ku ca naafila. Bu jant bi tolloo ci noonu nekk ci digg bi rek ci yoonu Maalik du ñu sib naafila ku bëgg a naafila.